Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Kuy murit rek yaa ngi sa biir saal benn nataal wala sa biir oto ba sa téléphone benn photo nataal pour xalif général kul murit Serigne Mountakha Mbacké. Waaw, xool nañu kan la ki koy photo, kan la turandoom la. Marema Diop moo ko dajeek moom.
Loolu laa ci laa def solo waxee man moom.
Loolu sëñ Mountakha mu ci yow.
Sama mbir noonu laa koy defee moom. Dama koy saytu ba.
Ay photom day wër àdduna, rawatina yi mu mujjee jël fan yi ñu génn xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Foo ko fekk nag mu ngi ci ginnaaw xalif bi, ay jëfam waaye itam mbégteem mu koy fësal ci ay nataal. Photom yi xarale yu bees yi foo bës fekk ko fa. Loolee di wane xarañteem, mu ngi wuyoo Mountakha Ndiaye di photographe du xalif.
Man photo naa ay côté 18 heures, 19 heures, 21 heures ma gis statut yi fees dell dell dell. Mais surtout ma gis publication yi, ñi def ay vidéo di ma yónnee, ñi maanaam mbégte mi daal ñoom ñëpp lañ mbégte. Xam nga loolu nag tamit ku mu daw sa yaram moom, looloo tax nag man ab mu jël ma kaw daal, ma am ci mbégte moo xamante ni.
Mountakha jàngul photo, daanaka nanga naan lu mu judduwaale la.
Sama benn xarit bi naan sëñ Modou Khoule, ci moom laa njëkk a jëlee appareil pellicule. Su ma saan dem daara ji di photo xale yi, di photo di essayé nii di photo daal, yooyu daal ci laa ko mënee. Maanaam amul kenn ku mën a taxaw ne Mountakha Ndiaye maa ko jàngal lii ci loolu, muy caméra muy photo.
Bu weesoo photo yi, jamono ji Mountakha mooy doxal académie Minam di site officiel bu Daaru Minam. Lépp loo xam ne lu xalif bi di wax la, fa lay njëkk a jaar. Mu ngi liggéeyloo ay ndaw yu bare bare.
Académie Minam yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, yow ci ay xale yoo xamante ni tamit ci man lañ nekk, ñoom tamit di taxawu liggéey bi.
Déclaration yi ni ñu koy liggéeyee ak yooyu ci diggante boobu sax nag am ay tuuti jafe-jafe. Journaliste bu yëg ne am na déclaration bu am, daañ la woo, daañ la soññi, waaye teewul kilifa moom boo koy liggéeyal da ngay ànd ak dal, ànd ak teey, ndax lu xas ba génn rek daanaka mënutoo koo daw.
Xamul kenn ku dul turandoowam bi di xalif général des mourides.
Jaar-jaaru Mountakha Ndiaye de mooy dafa jaar daar tam siin, sëriñ bi jëlee ko fa yóbbu ko tiit, mu tarbiya fa tamit am fa 3 at. Sëriñ bi jëlewaat ko fa indi ko Daaru Minam, dénk ko rajo yi nga xam mooy rajo jumaa ji, may tegal foofu sëriñ bi xas la di fa def alxuraan, ku jël ma comme def ma doomam.
Mountakha jàng lool alxuraan, am ci itam xarañte.
Bind sama ñaari kaamil yoo xam ne ñaari yëpp maa ngi ko jox sëriñ bi. Sëriñ bi jël benn bi dem jox samay waajur. Kaamil yooyu fii ne benn bi mi ngay man ba léegi. Waaw, ñu bari jàpp ne journaliste rek laay ab journaliste laa yooyu, waaye man ab donga daara daal laa boo xamante ne bi yëfi donga daal laay def man.
Bëgg-bëgg Mountakha Ndiaye di am kàttan gu muy defee wàllum social, waaye Yàlla bàyyi ko ci wetu xalif général des mourides ba mbégteem mu koy fësal ci ay nataal. Nataal yooyee di dem bay def mbégte ci xolu jaam yépp, rawatina ahlu murit.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.